Wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne si turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Allah subhanahu wa taala, le maître de l'univers, mu may ñu wér, may ñu gudd fan, taxu ñu yokk ñu ba njëkk ñun ñëpp, incha Allah. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal.
Allahumma amiin.
Maa ngi sant bu baax a baax Leyti Ndiaye, Leyti Ndiaye sama rak, wax dëgg Yàlla, parce que maak magam ñoo doon ànd journée bi, mu ni man maay parrain. Alhamdulilahi rabbil alamin, dama koy sant Yàlla ba mu nekkee Alquranul Karim, parce que ñoo ngi parrainé ñi su lu ne ay concert, ay yeneen mbir, mais lu mel ni Alquranul Karim ñun la parrain nga si, loolu doy na sant Allah subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Di sant sama grand frère Cheikh Sadibou Ba, ñoo bokk ndey ak baay, muy sama xarit, di sama mag. Lépp lu may jóg bëgg koo def, moom si boppam moom mooy jox ay conseil. Fépp moo wax foofu la rek, ma jàpp ni foofu la. Alhamdulilah, di ko sant, di ko gërëm si conseil yu baax yu mooy conseil depuis ba ma nekkee xale ba tey, alhamdulilah. Di sant sama frère Isaaxa Ba, imam Isaaxa, di oustaz Isaaxa, di sama xarit, di sama frère aussi, ñuy diisoo si lu bëree, wax dëgg Yàlla, parce que ba ma Leyti ne yaay parrain, moom laa si waxtaanal, mook sama grand frère Cheikh ak sama soxna. Alhamdulilah, ñu kontaan si lool, wax dëgg Yàlla. Di dellu rek si lu doon Leyti di wax sànq, moom mooy valeur bi waajur am, surtout yaay. Yaay, yaay lu jara respecté la. Jeune bu bëgg a réussir si àddunaam, su ma doon laaj tey ban secret laa ko war a jox pour mu réussir si àddunaam, dama naan ko toppatool sa yaay, ormaalal sa yaay, suturaalal sa yaay. Le pourquoi? Parce que yaay dafa sonn, te ba muy sonn du tey. Yow li nga fekkee rek nga mën a wax, mais ba mu lay ëmb mënoo koo nettali fenn, parce que moom rek moom moo xam lu mu doon sentir. Doomu aadama ñoo ngi koy gis muy dem ëmb 9 mois. Imaginez, depuis commencement, première semaine, deuxième semaine, di dem ba 9 mois, jafte ah du wàcc, lekk bi changé, ni ngay tëddee changé, ni ngay solo changé, ni ngay doxee changé, fi ngay war a dem fu ne lépp changé, mënatoo dem fu la neex ndax ni nga bindoo. Yaa ngi nëbb sa ëmb te bëggoo ñëpp xamal la. Te soo yaa ngi ñaan Allah subhanahu wa taala, le maître de l'univers, mu may la jàmm ak salaam su 9 mois yi pare. Balaa 9 mois yi di mot, façon diw bu ne yaay dana ko diw pour rafet bisu ngénteem, te xamagul ndax dana fekke bis boobu, parce que am doom lu si nekk si ay risque kenn xamul nu mu toll. Yaay di ko muñ 9 mois yooyu yëpp ba bisum juddu jot, moom war a mën a dem, Yàlla tee ko. Yow nga war a mën a dem, yow liir bi, Yàlla tee la. Yéen ñaar ñëpp ngeen ne fi ba ngénte, Allah subhanahu wa taala bàyyi ko fi mu koy fekkee. Yaay jooju tee la, di la nampal, di la yar, di ñaan Allah nga bokk si ñu gëm ñu gën si àdduna. Foo ko fekk moo ngi ñaanal doomam. Soo gënoon a rafet, mu ni yaa gën a rafet. Soo gënoon a ñaaw si àdduna sax, sa yaay ni yaa dàq ñëpp. Yaay kenn mënu koo fay. Ku ko tagg, ku ko màggal, Allah subhanahu wa taala da la màggal. Te bis boo góorgóorloo bu baax a baax ba am ngërëmam, da nga xam ni yaay rek moom moo jar a respecté. Soo paree si sa yaay mi nga xam.